Apparemment tu es très bien informé et que lépp lu nekk ci réew mi luy touché li nga xamante ni moo di kaaraange réew, xam nga ko apparemment. Kon yow jàpp nga ne li ñu force spéciale bi nga xamante ni boobu ba tey procureur mu ngi koy wax, loolu lu am la?
Ah, gis naa ni am na yoo xam ni ñi ngi ci bàyyi xel. Benn bés dafa am ku ma ni: "Coura, loo informé informé, munoo gën a informé état." Ma ni leen lu état informé informé, fi may dugg ñoom munuñu fa dugg.
Ah mais Coura, loolu nga doy na waar.
Parce que ñii dafa am bandi yu nekk ci diaspora bi, mën nañu nekk fii, li nekk ci biir réew mi mën nañ ko xam, mais bandi yi bëgg a yàq Sénégal. Maa fii li ma lay xam naa ko de, Sénégal dina tàkk ci seen kaw de. Nee naa leen dama man passeport américain laa yor, su mettee ba metti, xam nga lu may defa? Jël sama doo sët bii daal di jaar ne daw.
Ah mais kon yow, est-ce que yow jërë kon est-ce que yow Non.
Waaw. Xam nga lu tax?
Xaaral nag, xaaral.
Xam nga lu tax? Déedéet,
déedéet, déedéet, xam nga nag fi nga taxaw noonu am na solo de. C'est-à-dire boo nee tey jii cas bi su méttee rek damay daw, kon est-ce que jot na xale di la wóolu ba yóbbu la Assemblée nationale?
Su may xëy naan la sa buntu kër gii moytul, sa kër gii ñi ngi koy taal, sa kër gii ñi ngi koy taal, sa kër gii ñi ngi koy taal, nga ne déggu yow Coura Macky li ngay wax ñoruma. Bu yàggee du ma jël sama bagage.
Déedéet, waaye nag waru tax nga daw, dafa la wax comme Xaaral.
Déedéet, du ma daw. Damay jël samay bagage ma dem parce que dama yàgg a wax.
Loolu daw la.
Du daw, man damay daw.
Ah mais loolu daw la.
Man yow xam nga kuy sama
Parce que boo nee xaaral rek, xam nga léegi la yow yaa ko yow yaa ni tey ji buñ demee ba réew mi tàkk Dañ gisee bagage dem, loolu mooy daw.
Waxin la. Waxin la. Waxin la, man du ma dawkat, mais dama ni la su ma la toppee di la moytul yow, di la wax bés bu nekk moytul, bés bu nekk moytul, nga bañ, mais duma la bàyyi.
Déedéet.
État moo ma ëpp doole.
Sa engagement ci sa réew ak sa bëgg ci sa réew dala war a jaral tey ji nga tari sa bakkan.
Dama ni, état moo ma ëpp doole.
C'est-à-dire boo Soo àttoo àttoo àtt ba sonn sax, terew li ngay àttu nga am ci li nga xamante ni moo di satisfaction. Dala war a jaral nga jël sa bakkan tey la ko, mais pas nga jël sa bagage fëx.
Dëgg la. Dëgg la. Déedéet, waxin la.
Dellu États-Unis.
Man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee, mais dafa am yoo xam ni état dafa war a jóg right now pour régler ko. Xam nga la ma daan wax, la ma leen doon informer, su fekkoon ni jóg nañ ci, kon Auchan yi du tàkk, kër doomu aadama yi du tàkk, business su jàmbur yi nga xam ni seen yoon newul ci état du tàkk. Te pourtant wax nañ ko, man ma informer leen, jox leen ay audio. Ñi ma jox audio yi ñoo ko joxul Macky Sall.
D'accord, donc
Loolu moo tax ma ni su ma tàyyee ba mënatuma ci dara, am naa droit nag ma jël samay bagage ma dem, parce que mënuma ci dara te dimbaliwuñu ma ci li may wax. Pape Omar a ngi wax li gën a garaaw man li may wax, li ma gis. Moom dafa àndoon ci ñi formé pour ñu njëkkee ci sunu kilifa diine yi saaga leen ndey. Pourtant mi ngi koy wax, mi ngi ci réew mi di ko wax, kenn faalewu ko. Kooku ngeen waroon a invité, du man, parce que dafa bokkoon ci ñu ne nañu saaga kilifa diine yi pour wàccee Sénégalais yi.
Parce que yow la ñu investi ci liste nationale. Mu nekk loo xam dafa jaaxal nit ñi te foog nga leeral ko.
Dafa bokk ci ñu ne nañu saaga journaliste yi ak artistes yi, jiñ leen góor jigéen ki formation. Pourtant mi ngi koy wax de, mais ñu bëri déglu wuñu ko, te ak ñu ko war a déglu ndax daf ci bokk. Ba pare ñibbi si Sénégal. Wax naa ko ci samay vidéo, Antoine Félix Diome, woowal Pape Omar Diami, li mu yor man yoruma ko, mais ñoo bokkoon groupe bi ñu doon formé pour yàq ni Sénégal. Ma wax ko ba sonn, mais Sénégal nguuru Macky Sall, nee naa la ñooy dama lay wax comme ñu ne dof booy dóor di ko dóor di ko dóor ba mu jékki-jékki di fayu, dootul bàyyi.
D'accord, kon ci fay boobu dinañ ci ñëw sax. Ñu fas yéene nag gën a dugg suñu waxtaan mu ñeel législative yu 2022 yi. Ñu war ko amal ni ki 31 ci weeru juillet bi ñu nekk. Donc ñu gis ni campagne bi door na. Laataa ñu ñëw nag yow ci sa investiture, dama bëgg déjà am sa gis-gis par rapport ak violence électorale bi ñu nemmeeku. Mais laataa ñuy ñëw sax ci violence électorale ba tey, lu ñeel législative yi. Gis nga barki dem acte bi nga xamante ni Sonko posé na ko, rejeté li nga xamante ni moo di micro RTS, ni du ci wax. Mu ñu bëri nag ñaawlu ko, ñenn ñi tamit rafetlu ko. Wax ne nañu RTS dafa wane par parloo ba sonn, tey dafa war a équilibré.
Damay wax ak boroom xam-xam yi ba tey. Sonko buy def, ñi am xam-xam dañuy understand lan la Sonko di def. Xam nga Sonko loolu mu def lan la miin? Réew mi na ma jàll nale, Sénégal puusal leen ma ko nale. Man waxuma waxi Sénégal, man dama bëgg a ñëw nangu réew mi, torturer leen, def leen lu metti ba pare jàll.
Mais lu tax nga gisee ko noonu?
Parce que RTS
Yeneen micro ñu ngi fa woon, bu RTS kese la kii. Te yeneen micro yëpp ci réew mi lañ nekk.
Déedéet, RTS mooy Ndakaaru. RTS sa alal la, sama alal la. Su fekkee ni nag da nga nekk opposition, da ngay gis ni RTS dafay far.
Te RTS sunu xaalis la, ñun ñoo ko moom. Yëfu réew mi la. Te Sonko dafa ñàkk kersa. Dafa am yoo xam ni boo bëggam réew, dafa am yoo xam ni doo ko def. Te Sonko dama defe ni amuluy conseil, te amuluy conseil sax nañ koy conseil, nee nañu du leen déglu. Su génnee lu ko neex lay def. Sonko dafa tiit.
Sonko mi ma gis dafa tiit.
Dafa tiit.
Sonko mi di rassembler, di dajale mbooloo mu takk bu nga xamante ni barki Demba Ndiaye ba mu teewee sa Fatick sax, 1 heure du matin nit ñi dañoo tax di ko xaar ngeen dafa tiit.
Dafa am yoo xam ni, xam nga bayre ñëpp topp Déedéet.
Est-ce que du yéen a tiit waa Benno Bokk Yaakaar?
Dafa am bayre boo xam ni ñëpp dañ lay topp, mais bu dëgg jotee dañuy doxal dëgg.
Non, loolu du bay, loolu mayu Yàlla la, parce que yéen bu doon bayre boobu Mais bu doon Mais xaaral, mais bu fekkoon bayre boobu bayre bu ñu jox la, yéen waa Benno Bokk Yaakaar di ngeen ko uti ji, parce que gis nañu barki dem même Alioune Ndoye sax bu mu demee am na, gis naa ci vidéo yi am fu mu romb di wax, kenn déglu ko sax, xale yaa ngi toog di ataaya.
Du mayu Yàlla, Sonko amul mayu Yàlla. Sonko Waaw, parce que Sénégal il faut nga xamadi wala nga réew wala nga mën wax yu ñaaw ci jamono yi ñu toll de, amuloon de. Léegi nii il faut nga violent pour ñu bëgg la. Kan moo gën a yaru Macky Sall ci réew mi ak liñ ko wax lépp? Da nga mës a gis mu sànni micro Walfadjri?
Loolu waree fam la, parce que moom mooy président, dafa war a joxe bon exemple.
Mais kii dañ ko kii dafa yàpp pàll xam dañ ko woowee président mu defe ni moom la.
Ah, du président.
Mukk ci àddina, te du ko gaaw a doon.
Lu tax?
Neew ma du ko doon, du Yàlla, du ma Yàlla, mais du ko gaaw a doon ndax dëkk bi dafa am ay réalité.
Sonko mi ma gisee mun na nekk.
Xam nga lu ma bëgg man, yéen yéen Animateurs yeeg journalistes yi, toujours lu may wax mooy da ngeen a bokk ci réew mi.
Xale yi bëgg nañ ko, jox nañ ko bopp.
Sonko gënu leen a yey ci réew mi. Sonko gënu leen a xam liy dox ci réew mi. Sonko ba mu ñëwee gis ngeen li am ci réew mi. Fii la ñu saaga maam Abdou Aziz ci politique Sonko. Ci la ñu saaga maam Mor Anta Salima dégg ko. Ci la ñu saaga Xaadimu Rasul, saaga Alaaji Malik, saaga Limaamu Laay. Est-ce que yéen di ngeen toog ba di poser question yooyu? Man loolu moo may naqari. Coura Macky, li nga wax, li Sonko wax, déedéet. Lu tax ñu saaga Serigne Touba fii? Loolu da ngeen koy war di laajte, ñu koy wax di ko leeral pour ñu xam li tax réew mi yàqu. Bu njëkk ba su ma génnoon tey wax fii dara wala sama sët bii génn saaga, yow boo ko rombee da nga koy dóor ni ko saaga baaxul. Mu ñëw, ma ne ko lu tax looy jooy? Dañ maa dóor. Lu tax? Dafa saaga. Dama koy dollil ne ko saaga baaxul.
Mais Coura Macky, est-ce que du tey jii situation boobu ngay wax nii? Est-ce que parce que da nga wax sànq lu am solo sa biir wax, da nga ni réew mi boo yaroo kenn du la déglu.
Déedéet.
Waaw, il faut nga violent, il faut nga am yenn termes yi nga xam moom ngay utiliser pour nit ñi Waaw, mais Sonko bu ko commencé te yow ku mel ni yow tamit da nga ko ci fekk si.
Ci Sonko la commencé.
Parce que gis nañ yow Coura Macky da ngay def ay live di ci wax lu saf.
Waaw.
Di yàq Sonko lu ko saf, di yàq ay Fouta Tampi lu leen saf, di wax ay guro mu di wax lu la neex.
Xam nga lu tax?
Waaw, lu tax loolu?
Dañuy saaga.
Est-ce que kon du violence verbale boobu moom moo engendré tey jii violence bi nga xam ñu koy nemmeeku ci élection bi sax?
Dañuy Da ngeen ma dul dégg, man damay kontaan ngeen may laaj ci loolu. Dama ni Sénégal yëpp nañu ma déglu, ma waxaat ni jàkkaarloog ñoom.
Loolu jàkkaarloo fii mooy Sénégal sel loo wax réew mi déglu.
Suñu Saaga Macky Sall, dinaa génn wax ki ko saaga mi njombi kam, te doo leen mës a dégg ma saaga ko ndey, te dañuy saaga yaayam. Suñu waxee kilifa diine yi lu ñaaw, danaa génn wax ki leen wax lu ñaaw mi njombi kam, te duma ko saaga ndey. Te pourtant yéen a ngi dégg nuy saaga ndey, saaga ndey yu ñaaw, mais man duma saaga.
Mais est-ce que su boobaa tamit sonn ci combat bi, parce que tamit fii ku boot bukki foog xaaj mbow la, xam ni ko Wolof di waxee noonu.
Dama lay wax lu metti.
Ku siiw foog ñu wax ci yow. Est-ce que tey ji boo fekkee da nga ko jàppee noonu, ku wax président Macky Sall nga génn, alors que moom mooy président de la République, il peut pas satisfaire à tout le monde.
Mais nañ ma ko nangul.
Et que tamit foog nit ñi tamit di wax tamit lu leen saf, pourquoi yow tamit à chaque fois nga war a génn rek di riposter?
Mais dañuy wax Bañu ma ko wax Macky Sall. Tey jii boo ma toogoon ni ma Coura, ma ni naam, nga ni ma sunu koñ bii day damaa bëgg nga yeggeel ma Macky Sall ne ko koñ bii amul courant, koñ bii amul ndox, nee ko defar na fii baaxul, wala leader bi mu fi teg li mu def fii dara baaxu ci, dama la koy nangul, sa président la. Am nga droit wax Macky Sall ne ko fii baaxul, mais amoo droit saaga ko ndey. Man loolu lay xeex ba ma njëkkee. Man duma, man dama xam politique, man artiste la, mais Macky Sall man maa yor cumbukaay bi, man maa nekk, maa wàcc baagam. Li américain di wax, maa wàcc sa baag, mooy maa yor sa cumbukaay. Ku mu neex waxal Macky Sall lu la neex ci réew mi, boo ko saagaa ndey ma génn.
Ndeyam yoonam newu ci. Danga ma mës a dégg ma saaga ndey Sonko? Waa Pastef laay waxal. Musuma saaga Sonko ndey. Man Sonko laay rukk, Sonko laay sifaay, mais saagaw ma Sonko ndey te duma saaga ndeyam, parce que yaayam jur ko rek la am ci moom.
Mais est-ce que tamit jàppoon ni waa RTS, donte ni man sama ay naataango lañu et que ñoom ñoo jiitu ci mbir mi, ñoom ñoo wan yoon bi tamit ñu bëri en tant que la chaîne mère, mais jàppoon ni c'est-à-dire boo nee yow yaay ndey, da nga war a boole uuf ñëpp, et que tey ji télé bi, opposants yi tamit dañ ci war a gis seen bopp? Loolu moom dëgg la bu nga xamante ne war nga ko nangul Sonko tamit.
Xam nga lu ma leen di yëgal?
Waaw.
Yéen journaliste yi, yéen ñi ami télé ki siit, suñu laalee seen benn nit, yéen a war a jóg xeex ko ba dootuñu ko def.
Non, ñun jóg nañ parce que ñu koy ñaawlu.
Gis nga lii nii Sonko dina leen ko def mbaa mu defaat ko keneen. Keroog ba ñu ne nañ tëj Walfadjri, dafa am ñu jóg ne nañ lakk TFM. Mën nañ leen ko def yéen.
Loolu ay chaîne privée lañ. Man ci chaîne nationale bi laa wax. Dama ni en tant que koo xamante ni yow yaay ndey ji seex.
Dama ne du ndey ju seex.
Est-ce que tey ji waroo tëddee njaaxaanaay?
Yéen laa wax, du ma jóge fi ma taxaw de. Yéen da ngeen a war a taxaw. Gis nga affaire bi guerre cerveau la.
Mais lan moo tax yow bëggoo àttu ci li ma la ci question bu gàtt boobu?
Parce que RTS dafa
ndax nangu nga ko la parce que tey ji yow loolu sa leader bi di Macky Sall sax laataa muy nekk président, loolu moom si boo xam daawoon na ko kaas ci waa RTS. Ba mu nekkee président peut-être la dem far ak ñoom.
Mais
Abdoulaye Wade ba mu nekkee opposant da ko daan kaasal waa RTS.
Fi ma taxaw du ma fi jóge de. Yéen ñii bu Papa Ngagne Ndiaye bi, Sonko dina leen jël, moom du ko joxe de, da leen di sànni, parce que Papa Ngagne day liggéey ci
Non, ñun duñu ko ñuy sànni. Suñu leader sax ñàkk suñu Suñu kilifa sax ñàkkul fayda ba ñu ñuy sànni.
Barki yonent bi. Yéen RTS leen ëpp doole. RTS moo leen ëpp doole.
Waaye ñun ñoo xew, loolu la Yàlla dogal.
RTS dafa yàgg xew.
Mais dafa xew.
Artiste, xam nga RTS lan la? Mooy lëg daawur. Kuy falu ci réew mi ak lu la ñëpp teg di nga bëgg RTS teg la.
C'est-à-dire xam nga man fan laa lay xaaree tout le temps, man ci dëggu bi nga xamante ni moom ngay wane.
Man dëggu bi laay wax nii.
Waaw, xaaral rek, man ci dëggu bi nga xam moom ngay wane, foofu laa bëgg nga ñëw. Dama bëgg tey ji, c'est-à-dire même su fekkee àndoo ak nit ki, même su fekkee tey ji contre nga ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko parce que bokku leen parti wala peut-être bokku leen coalition, damay bëgg tamit des fois bu nit ki nekkee ci dëgg wala bu nit ki boo jàppee nit ki am na dëgg, nga nangul ko ko te bañ a xool rek li nga xamante ni moom ngeen moom loolu ngeen bañ a bokk.
Dafa musul nekk ci dëgg. Bañu ma Ousmane Sonko en tant que human being, nit. Fu ma dem wax ko, man duma bañ doomu aadama. Jikko Ousmane neexuma. Ousmane ci lépp loolu mu def rek dafa violent.
Kon daal ci cas bi daal RTS nga faral ci tënk.
RTS dafa nekk, mais lan la RTS def Ousmane Sonko? Nee naa la dina ko defaat keneen.
D'accord.
Yéen bu journaliste yépp bu ñu takkuwul ni ko Ousmane lii dootu fi am, dana ko def keneen ak keneen, ndax day raay moom.
D'accord.
Day wokk.
D'accord.
Su wokkee mu neex, mu gajj.
D'accord, mais Coura, ba tey ci violence yi. Ginnaaw boobule acte, ñu ñëw ci violence électorale yi. Yëg nga temps yi coow yi am yëpp ci caravane yi fële ca Thiès. Gis nga barki démb maire ba di docteur Babacar Diop dañoo daal di kayaase li nga xamante ni moo di otoom. Ñoom seen biir ñoom ñoo ko def, ñoom waa Yewwi seen biir ci boppam mu joxoon ci nag baaraamu tuuma garde rapproché bu Ousmane Sonko ba déposé ay ab plainte am. Ba pare ñu ñaawlu tamit ni depuis lors benn leader ci waa Yewwi woowu ko téléphone sax pour masawu ko, te ñoom ñu bokk ba tey ci bi lépp coalition. Lu ni mel également ñu nemmeeku waat ko fa tamit foofee ca Bounkiling ca Sédhiou. Tey tamit ñu xamante tamit foofee ca Matam ci diggante way ndaw Farba Ngom yu ni mel. Ay yooyu la violence amaan na fa. Tey ji jàpp nga ni dem élection, ku ne war a fayte fa nga far, ku ne war a soutenir sa candidat, war na jar ay dóorante ka mattante ka gajjante?
Waaw.
Est-ce que loolu image bu rafet la ci Sénégal?
Rafetut. Dama koy ñaawlu. Rafetul tey, rafetul ëllëg, ndax dafa doy deret yi di tuuru, nit ñi di dee. Bokkul ci sunu ngëm-ngëm, bokkul ci sunu politique. Xam naa ni fekke woo jamonoy Ablaye Wade ba mu commencé, mais dafa amoon violence ci doon am genre yu mel nii. Mais sunu maam Ablaye Wade, bu ñu musaan élection ba pare, dafay may réew mi jàmm, mu dem, ñu nekkaat ci leneen. Mais li xew nii dafa jóge ci Ousmane Sonko, te dama bëgg sénégalais yi nangu ko.
Ay gina yow nag, gis nga nag Coura nag, li nga xam yomb na de. C'est-à-dire déedéet nag, xaaral xaaral nag, gis nga cas bi nag mun a def saa su ne rek buñ nee ñoxo njaay rek nga jël ko rek daal di koy batale ki nga xam Ousmane Sonko. Yéen dans tout ça.
Li xew mars passé, da ngay dégg ñu koy bàkkoo Ousmane Sonko leader bi ci boppam. Yéen xam ngeen ma, yéen APR ak Benno Bokk Yaakaar, su ma yëngalee da ngeen di daw dugg ci ron lal yi.
Ba ci président Macky Sall maa ko sauvé, ñëpp di ko dégg. Dafa am nag nit ñoo xam ni boo leen di puus ñu naan déedéet, nga leen di puus ñu naan non, nga leen di puus ñuy daw ndax bëgg jàmm. Bu yàggee bu nu jëngoo rek àddina tas.
Na nga jàpp ne waa Benno dañoo fayul ni?
Bennoo dañu commencé di jéngu parce que Ousmane da leen di fippuloo ay moroomu góoram, mu naan leen su ma yëngalee da ngeen di daw.
Kon daal yow Coura, tir d'arme yi am fay ca xam ne Nit xaaral rek, xam ne nit mënoon na ca ñàkk bakkanam, da nga ko cautionné yow.
Mais ñoo njëkk a tiire. Mais ñi ñàkk seen bakkan ci le 14 da nga ko fàtte.
Mais Coura, bu ñu la déggee wax ne est-ce que tiitaange war a judd ci réew
Non, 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 dama bëgg ñuy wax dëgg. Violence bi bëgguma ko, bëgguma kenn dee, bëgguma kenn deretam sotteeku.
Mais yow Yow sànq ba tey propos yi nga tënne nii.
Non, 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 li may wax nii, xam nga man dama ñeme, man ragaluma, ragaluma, man dama am fit. Man Ousmane Sissoko mooy sama maam, da daan ànd ak Maba Jaxu Ba ak Fodé Kaba. Man dama donnu fit. Sonko moo tax waa APR yeeg Benno yi jéngu. Dafa ni leen su ma yëngalee da ngeen di daw. Ma ne ko man du ma yëngalee damay buddi, man du ma chèque rek bàyyi, man lu ma yëngal dama koy yëkkati.
Mais kon li nit ñi di wax naan instant bi yéen parti au pouvoir da ngeen, c'est-à-dire da ngeen Non, xaaral, c'est-à-dire rôle yi instant bi dañ ko inversé.
Ah, dañu jéngu.
Yéen a mujjee nekk opposant, ñee mujjee nekk li nga xamante ni moo di mouvance président. Si, parce que Yéen moom amul instant amatuleen benn personnalité parce que yéen ñee bu ñu jiitoo léegi ngeen topp seen ginnaaw, parce que yaa ngi koy wax léegi, nee nga da ngeen yàgg xaaral rek, Xaaral, da ngeen yàgg nemmee ko benn pat pataara, ñoom ñu leen di rëkk rek, ngeen di ngeen naan pat, te loolu mooy seen rôle.
Ñu ngi ci sunu personnalité ba tey. Nee naa la kuy dóor. Ñoo jiitu, ñoo xew.
Léegi nee nga da nga dem ba ci biir, après yéen tamit ngeen daal di riposter. Donc tey jii rôle bi nga xam da ngeen ko inversé dafa mujjee nekk dëgg.
Mais yéen Fu ma dem dellu ginnaaw, ñun ñu am tànku kanam, Pastef moo yor tànk ginnaaw.
Est-ce que loolu nekkul dellu ginnaaw, Coura?
Fu ma dem ñu ne ma mais yéen Ousmane ba mu yëngalee, mais muy metti sama xol, da ngeen a daw. Man ba Ousmane di yëngal dama doon def ay vidéo, ñu may woo Coura noppil.
Ku la doon woo?
Mais ñëpp bul wax, noppil, dañ lay fekk sa kër taal ko. Ma ni leen waa kër Ousmane Sonko génn wàll gépp dama leen a xam, Pastef génn wàll gépp samay xarit.
Mais dama ni yéen pat pataaral bi, c'est-à-dire pat loolu moom la ñuy xaar ci yéen, parce que tamit yéen jamono ji la yéen a téye réew mi.
Pat pataaral bi moo ñu jëngu.
Donc tey ji boo jiitee nga nekk kilifa sa kër, yow yaa war di jëlale, yow yaa war di jégale.
Ah, jëlale li passé ba ñu rey ay 14 personnes.
Tey jii waruñu leen dégg ci ay defante, parce que li nga wax ni mooy defante. Yow da nga jàpp ne fu mu ne nii il était temps, defante bi dafa jot.
Mais bu Racine Talla bi maa ngi ko doon seetaan, xeer lañ ni nga naan waa APR a ngi dawati, waa APR a ngi dawati. Loolu la ñu tàyyi. Te gis nga lii dafa nekk bu ñaaw boo xam ni man bu njëkk ba daan naa gis ay ñoom Pa Ahmed Diène, ñoom Aram Diène ak waa PDS sànnante xeer yooyu, mais musuma gis ay pistolet. Guleet ma gis nga gis kuy tiire pan, Auchan yi ubbi pan, rey ay nit.
Parce que
di tiire ci doomu aadama yi.
Mais jàppoon Dama ne est-ce que jàppoon ne situation boobu yëpp tey jii li ko waral moo di dafa am beneen politique bu yees bu nga xamante ni moo am ci réew mi te amu ko woon suñu temps maam yi.
Ah, da nga bëgg ñu bàyyi leen ñu tiire waat ñu dee.
Ñu gis ku mel ne ay ñoom Coura Macky def seen live jox leen saf. Ñu gis ku mel ni ci wàllu woo ca beneen
wàll ba ñuy wax di saaga ay ndey.
Ñoom Tunkara ñoom également def seen vidéo, ñoom it di wax lu leen saf.
Di woowee réew mi góor jigéen.
Est-ce que tey jii Est-ce que tey jii du loolu moo tax violence verbale bi nga xam yéen tout le temps da ngeen koy def ci seen live yi tey jii moo waral tamit ba ñuy génne ay goon comme ni nga ko waxee léegi nii, te loolu kenn daaw ko nemmeeku ci langum politique bi, te loolu jaru ko.
Soxna si. APR kenn xamu ko violence, APR kenn xamee ko wax bu ñaaw.
Mais APR li mu def nii foofee ca Bounkiling, yow loo ko tuddee?
Mais fayu.
Parce que ki nga xamante ni moom moo ko def, moom moo génne arme, te moom ci yéen la bokk.
Fàtte nga ci élection Non, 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 fàtte nga ci élection député yi ñu def Doudou Ka bani paa yi boo leen tam xaritee dinañ leen rendi.
Nga ne APR kenn xamee ko violence. Ci ban réew nga
Paa yëpp génn di wax.
Doudou Ka Mais Doudou Ka tamit deful pat pataara de, moom it dafa riposté.
Waa léegi buñ lay dóor doo fayu. Dem bay arrêté ñu julli, dem bay arrêté pour ñu def laylatul xadar, waa kër Sonko yi foofu ci Casamance. Yéen kon daal dañoo bëgg daal waa kër Macky def tekk.
Mais julli boobu yéen également tere ngeen ko Sonko fii ci Dakar.
Kenn terewu ko, dégg ba mu duggaatee li mu wax.
Kon bul ne affaire tere julli.
Julliwuma woon, dama doon xool naka la ñuy defee. Sonko dafa feebar, he's sick in the head, dafa am problème mu cerveau. Ñi ko topp xamuñu ko. Il faut que nga xam nit pour xam ni kii li ko Adji Sarr jiiñ dafa Wëlbati mémoire bi ba ñi muy àndal, ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom El Malick, ñëpp a jommi, ñëpp a jommi ci waa ji.
Non, ñooñu jommi, ñooñu ba tey ñoom ñi tey lañ gën a Tey lañ gën a ànd ak waa ji.
jaaxle. Àndu ngistal. Nee naa la dama sori ci Pastef, dama ci am ay xarit, damay Ndakaaru.
Mais nag Coura, yéen, c'est-à-dire bu ñu seetaanee waa Benno Bokk Yaakaar ba ci ki nga xamante ni moo di seen tête de liste nationale de Mimi Touré, sortie yi muy def yëpp.